Baye Sada.
Mbacke.
Na nga def?
Asalaamaaleykum.
Ah kay, maa ngi lay siyaar, yeewu nga?
Ah, léema yeewu de.
Ah, waaye kon muus nga.
Léema yeewu de. Maa ngi bin binlu.
Ah.
Waaw waaw.
Yaa ngi ci Madiana wala yaa ngi fan?
Maa ngi Madiana 1.
Madiana
Di nuyu nag Madiana 1 ba Madiana 6, di ànd ak ñoom, fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Bi ngay jóg da ngaa jugal sa bopp wala dañ laa yëkkati?
Boo bin bindoo, yaa ngi njëkk a yëkkati say tànk. Daal di ju nag jublu xeeb la. Su ko defee nga xam ne li nga jublu lu leer la. Boo tëddee wetu ndijoor gi, wéq tànk yi, yi wéq gànjool, siggi jublu penku. Noonu de la mag daa tëddee, noonu la daa yeewoo.
Boo yeewoo yow looy njëkk a wax?
Bismillah.
La ilaha illallah, ci góorub jullit gi. Jullit
Moom la ñu rendee bépp liggéey. Moom la ñu rendee wépp ñam. Bismillah.
Yow de woote nga ki ma laaj barki dem, boo yeewoo la njëkk a wax ma bébbali. Mu ne ko yow de seytaane bàyyeegu la, nit ñi yeewu tudd Yàlla nga wax.
Moom la xam naa ne te boo yeewoo moom ak loo man def moom jëkk na bismillah rek.
Léegi nag dama dégg benn baatu olof boo xam ne daal dama ko yàgg dégg, bëggoon tey ñu waxtaan ci.
Waaw.
Muy ku diib sa garab ak pénc yendu ci ndéenéer. May laaj ba xam nii la ñuy waxee baat bi njëkk door a ñëw ci laaj ak tontu yi.
Wolof de yàgg na ko wax ca Kajoor. Ku diib sa garab peñ yendug ndéenéer.
Kon baat bi wér na.
Wolof yàgg na ko wax lool. Bu wér la.
Diib mooy lan?
Diib. Diib am na, danga am na. Diib yaa ngi koy kay yor ngajjukaayam di gajj garab ga muy gajj, nga xam ni day suufee ba nga xam ni du des li ñuy wax pakk, du des dara, loolaay diib.
Kon diib.
Kon diiba ngoog. Aw gorin la, aw daggin la, aw yaatalin la.
Damaa gis garab yoo xam ne bu ñu ko daggee ba noppi.
Waaw.
Day mel ne fam saxe woon.
Waaw.
Dañ koy dindiwaale.
Waaw.
Boobu nu mu tudd?
Kooka mooy géej gi.
Mooy déej ji.
Mooy ànd ak reen ya.
Waaw kay, boobu lay wax.
Kookaay géej gi.
Kon diib ak déej ji bokkuñ.
Géej gi ak diib bokkuñu. Te des na weneen gorin, weneen daggin.
Boobu de bëggoon naa xam mooy ban ak nuñ koy waxe.
Kooka mooy dang.
Dank nu muy demee moom?
Da nga fa nga xam ne fa la garab ga saxee, ngay tàmbalee natt lu mat meetar, soo ko tàmbalee dagg. Boo ko daggee dina des dagg yoo, dina des loo xam ne si ku ñëw ku fay jaar danga koy teggi mbaa doo mën a jàll, koo koy dagg.
Kon dànk moo gën a kawe.
Moo gën a kawe.
Ginnaaw gor.
Ginnaaw gor. Ginnaaw gor. Gor moom mooy jumtukaay ga ngay simiñ wa ngay wàññi fab di ko dagge, kooku mooy gor.
Loolu mooy jëmmi gor.
Noonee nga moo ndax boo seetee daggukaay ñu naan aw njur, njur woowee la ci ëpp bantu sump la ñu koy defee, ndax wolof léebu na foofu sax ni ku ñu tër rendi wuñu la, ah sa mbokk dafa nekkul. Ñu ne li tax ñuy wax loolu, ñu ni sump gi teewoon ni kenn du ko dagg, mbokk ma ko dagg, ndax aw njur la ñu wut ci sump ga di ko dagge, kon mbokka ngoog.
Kon loolu mooy diib, xam nañ léegi diib ak yi ci aju.
Waaw.
Ma dégg ñu ne garab ak pénc, ndax garab bi yëpp la ñu péncoo wala garab bala ñu ko def garab ak pénc dañ koy tànn?
Garab de Ci la ñuy penc, waaye nag ca noonu ñu ko pencee dañu ko di tànn. Garab gu am gaaf gu rafet, mag ñi daanañu ko tànn di ko def garab penc.
Gaaf gu rafet mooy gan gaaf?
Ah, gaaf am na ci jur ga ñu yeew, am na ci dëkkandoo yi ngay da ngay tànn muy soxna wala lu ñu demee. Yaatu nag moom gaaf gu rafet ga nag moom lañ gën a taamu, moo waral ñuy tànn lu mu doon.
Léegi buñ nee garab gu gaaf ga rafet tey, kon ci yan la ëppoon yoo xam ne garab yi dañ naan ñoom kat des na ci fekk gaaf goo xam ne mënees na koo pencoo?
Garab penc de lañ ca gën a taamu, du gàtt ba ëpp, du gudd ba ëpp, day digg doomu te caree saxin wa jekk lool nag. Nga xam ne doo tiit ngelaw di ko daane, doo tiit calmeer di yàq damm car yaag yu ni demee. Loolu waral mag ñi daa ko tànn.
Kon buñ ne du gàtt ba ne tuguj, day mel ne ngeer bokkatut, paftan bokkatut.
Ah, ngeer de moom ca àll ba lañ ko daa bàyyi moom, nga xam ne dañ ko fay jëriñoo moom itam.
Kon buñ ne bu gàtt daal boobu bokku ca, buñ ne bu njool itam garabu ron bokku ca, garabu xottu biteel bokku ca.
Moom néew naa lu ma ko gis.
Moo xottu biteel.
Pencoo ak rat. Xam naa am naa ay fan yu néew de, waaye penc sàngam ak rat la day néew naa koo gis.
Ak ron laa wax, ron garabu ron laa wax, garabu ron ak garabu xotti biteel.
Garabu ron
ak garabu xottu biteel. Man ne buñ ne bu gàtt bu njool bokku ci, xanaa yooyu dañ ko ci génne de kon.
Ah, diw dëkk sàngam ak ron lañ pencoo, néew na fa am. Dëkk sàngam xott bi ca lañ fa pencoo, néew naa koo gis, mbaa musuma koo gis.
Xam naa ngelaw li la bu ñëwee moom dana yarax lool te mu guddee.
Ah, dafa amul kër goo xam ne mbooloo dina fa mën a daje.
Ah, kon kër gu dëll gi day bokk ci gaaf gu rafet gi.
Ah, waaw waaw, xam nga ne nañ waa julli ñu lal ko yi ñu booba jàkka yi ñi nga xam jekkoon nañu jamono ba di ko def yëg see guñ ci, ndax bu ñu soog a sañ booba jàkk dañuy samp ay ban, bu ko defee nga xam ne li nga xam mooy la ñuy war a pencoo moom day daal di def gaaf gu jekk, nga xam ne bu ñu nee bisimilah julli moom day jekk lool. Fees fees mbooloo ma. Buñ demee ba añ jot, ba nga xam ne boobu dëkk yépp dañuy daje ci penc bi, fi la ñëpp di añee. Garab ga nga xam ne nag moo la mbooloo man dem te du jeex, kooka tànneef lay doon. Waaye du cegeenu léegi ku mu neex ak sës këll, ku mu neex nga ni kële ñu sës këll, ah loola de amul woon.
Léegi buñ dikkee di sanc dëkk bi ba yegg si, garab gi nga xamante ni moom lañ war a def garabu pénc.
Waaw.
Dafa am ci ñenn boroom xam-xam ca mag ñi ñuy ñëw def ci la ñuy def bàyyi, wala dañuy dikk rek kenn daal ak basanam daal di jaaxaan rek ci suba ñu ne pénc la.
Wax laaj nga lu mat a laaj nag. Ñaan ya mag ñay daje ak kilifa yooyee nga xam ñooy boroom xam-xam ya, ca taatu garab ga lañu koy suul, nga xam ni dina wumpu gone yi nga xam ne dañoo lokk njuur di gëstoog du demee noonu, ndax dañu ko daa sàmm, nga xam ni aar garab ga Yàlla dogal na lool ñu ko def mën naa aar dëkk ba, mën a aar lay tundoo yëpp sax. Noonu la mag ñi daal def penc, garab penc bu ñu penc bu ñu sanc de.
Loolu de leer na, maanaam daal ñoom kon dawuñu bàyyandiku noonu rek.
Déedéet.
Léegi
loo duggee ak neen génn ci ak neen.
Ci biir garab yooyu yan ak yan lañ ci gënoon a taamu naan garab sàngam day mën na garabu pénc, garab sàngam mën na garabu pénc?
Waaw, mag ñi de bari na ñooñ daanañu def daqaar penc, daanañu def guy penc, daanañu def lu deme ni dimbal yu ni demee nga xam ni day rafet lool, daanañu ko tànne noonu.
Waaye nag yëmul ci yooyu rek nag.
Bari na.
Bari na.
Ak xay ak yooyu wala ci la bokk.
Xay dafa yéex a ñëw.
Ah, dafa yéex a ñëw.
Ndax da doon gan ci réew mi, ñu du ko foccantal. Waaye da nga dégg dëkk bu ñu naan kàdd, kàdd lañu pencoo.
Léegi bu ma déggee nga ne garabu daqaar, dégg nga ne garabu guy, te ñi may bàyyi xel ñu ci ëpp, boo nee daqaar xel yi na yar ci jinne, nga ne guy xel na yar ci rab, te boo nee jinne gaa yi di moytu digg njolloor ak timis, boo nee rab gaa yi di moytu ndiku guddi gi. Léegi garab bi penc yooyu noonu daan nañu wut waxtu sàngam naan nañ koy moytandiku, wala dañ aar gi ñu koy aar tax duñ ko moytuloo kenn?
Boo gisee ñu di ko moytulu, dañ ko bëgg a sàmm ngir njëriñ loo xam ne ñëpp lay jëriñ, kenn waru ko sàggane. Moo waral ñuy tànn noonu.
Ah, kon
di ko yar di sa di ngir bañ ay ñi nga xam ne dañuy ayibal, nga xam ne defal yomb leen, yàq leen gën a yomb. Ñu bañ caa yaatu.
Kon daal ñoom ni ma ko déggee nii, Yàlla mooy neen xam-xam boo xam ne bala ñoo tuxu si dañuy tuxal la fa nekkoon mu nopp door cee tuxu si.
Waaw waaw. Ndax du caagee ñu yegg si rek ñu tere peñ.
Rek ñu xool ko ci gën a weexu bopp mu dikk tëdd rek, keneen dikk tëdd, léegi doomi jàmbur jommi fa de.
Mag ñi dañ ko daa wari de.
Léegi
seet àll ba fa nga xam moo gën a tàlli. Seet fa nga xam moo gën a neex a dëkke. Waaye du caw nga yegg si rek fekk soo xur wuri wa dem nga ne naa nañ fa dëkk. Wala nga fekk tund woo xam ni lii daa xuree, lii tunde maasewul.
Fu gaynde
mag ñi dañ ko daa moytulu de.
Léegi ginnaaw bi nga xamante ni ñoom xool nañ ba am garab gi, xool ba am barab bi.
Waaw.
Ñu góorgóorlu ba sanc ko.
Waaw.
Biñ ko sancee ba noppi nag, lan moo tax ñuy doy am pénc? Lu ñu doy am pénc ñoom dañ ko def ngir noonu rek, wala dañ koo def am yu ñu fa war a waajal ak yooyu noonu, lu tax pénc jóg?
Ginnaaw ba ñu wëree ba gis garab ga nga xam ni taamu nañ ko. Ba waxtaan ca. Bu boobaa nag lañuy wax fii de dëkkukaay la. Dëkkukaay la léegi du tax na nga daal di njëkkante, dañuy tànn bis bañ koy war a sañ. Ndax mag ñi wax nañ ni fu demee ni dëkk bu rëy ak Ndar ñoo bokk jibéer ju ñu leen sañce. Daanañu maase di wax ni ab sañc jibéer a ca gën. Mag ñi yàgg nañ ko wax. Ndokk bi daje tey jibéer nag di waxtaanee ay pénc. Kon loolu rafet na. Kon lu rafet.
Dibéer de mooy bis mooy Bis yi.
jéem a def ci lu ne. Ñoo ngi jéggulu rek, soñ mi daa xaw a desandi.
Yow koy
kon loolu mag ñi yàgg nañ ko wax. Kon ñëw nañ ci penc mi kon.
Waaw kay, léegi nag yooyu yëpp am na ba noppi.
Waaw.
Penc biñ ko amee ba noppi, luñ fay defi, maanaam dañ fay dem di daje ji, wala dañ fay dem di fa reeri, wala dañ fay tëdd, njariñal penc mooy lan?
Laaj nga lu mat laaj. Penc dañ fay fencu. Fencu yaakaar am na gone yi buñ leen nee fencu wala yeneen mag yooyu buñ leen nee fiiñ dina leen jaaxal.
Ba ci man mii ngay waxal sax kay daf maa jaaxal.
Waaw waaw, penc dañ fay feeñ. Ah, fa la ñuy waxtaane ay rëq-rëq, fa la ñuy waxtaane lu jub. Kon penc feeñ moo ko waral.
Dégg naa it ngeen naan da ngeen fay daje yenn saa yi di fa indi seen xéwal yi, añ yi wala di fa yooyu itam penc yëpp a ko daan def wala?
Ba penc amee, bu xew-xew amee, ca penc ma la ñuy daje. Daje googe ñuy daje mooy moo tudd fiiñ. Moo xam diggante bu ñagas la ñu war koo defar, moo xam diggante boo lu ñu war a wuti mbooloo mi bokk ko ñu daje fa, nga xam ni du secret bu ñu secret ci néeg, dañuy daje ci pénc mi waxtaane ko ba takk seeni takk tëral ko noonu.
Kon ni nga waxee ni su ma ko déggee.
Waaw.
Day mel ne ñi teqali ko foofu lañ leen di boole si, mooy ñi dëngoo fa lañ leen di jiboole si, waaye itam ñi war a may ak yooyu fa la ñuy dem boole fa nit ñi. Dafa mel ne kon yu mel noonu ko tax a jóg.
Loolu moo ko tax a jóg, ndax bu fekkente ni ñu béjoo la ca.
Ca pénc ma la ñuy daje jubale leen. Bu fekkee dañoo war a am xalaat boo xam ni luy dolli réew ma wala luy naata dëkk ba, foofee la ñuy daje. Bu fekkente ni am na la ñu daa wax ku loru ca béréb yi seet nuñ koy faj ak yu ni demee, foofa la ñuy day ca pénc ma. Ndax am na pénc yoo xam ni xam naa sax su ma nee sunum pénc woon, kon dañuy yaakaar ne damaa ràcc jëmee sama kanam.
Waaye fa nga xamee waxee fay dara dafa nekku it nag.
Waaye nag waxi ba dinaa ko wax na nga xam ne na laa ko gisoon ca démb.
Waaw, moo gën a wóor sax.
Garab penc ga dëkk ba doon daa dafay nekkoon dëkk boo xam suñu borom da ko barkeeloon. Boo xamante ni lu demee ni loolu ñuy wax ndox suuf laal na kenn ca tund wa, ca dëkk booba la ñuy daw wut si. Buñ dekkee bu ko ñooña yëgsee ca penc ma la ñuy toog garab penc ga. Garab penc googu buñ fa ka nga xam ni moom am tolof tolof bu toogee ca garab penc ga wéeru fa, suñ borom dina ko sàmm ba mbooloo ma yegsi ba luggal ko jaanam jooje ba mu wàcc. Loolu di amoon na ca Kajoor.
La ilaha illallah. Kon Yàlla aar na garab googu.
Xam nga kon aarangoo gi fàggu ci mag ñi yaatu woon na.
Ok, loolu de leer na ma nañ ñi.
Waaw, loolu de gisoon naa mag ñi di ko def.
Damaa gisit yenn saa yi ñiy def bu garabu penc yooyu, bu lu mel ne julli amee, bisub julli yu mel noonu, ñu dem di fa daje di fa aña jeeg yooyu noonu. Ndax yooyu ca jamono bu njëkk ba la woon wala bu mujj ba lañ ko doon def?
Ca jamono jëkkee nga xam ne dañoo booloo woon moo waraloon loolu.
Nuñ koy defee?
Bu fekkente ni lu mel ni Tabaski am na, kër gu nekk togg, kër gu ne def seeni ñam, ñam yooyu dañu koy yenu indi ca penc ma. Du cegeenu kenn ku nekk ak ndab la ñuy indi, déedéet, ndab ya la ñuy boole. Kenn du xam ki toggam lu mel, kenn du xam kee togg lu mel, yëpp koy boole jaxase ko, ci baase ko, mu nekk ay ndab, ñëpp di fa jëriñu. Noonu mag ñi daan ñu ko def. Booloo ngoog.
Dama dégg ca seen jamono bu njëkk boobee nga xamante ni xaw na yàgg tuuti. Ñu ne comme nii nit ñi def bu Tabaski jotee ñuy togg soos, ñu ne jamono booba soos amutoon. Kon yéen lu ëppoon ci lu ngeen daan togg booba?
Yaa ngi laaj lu mat a laaj nag. Xam nga cere bëccëg daana am. Daana ñu def ngëmb.
Ngëmb mooy lan?
Daana ñu def ñarak.
Léegi ñett yëpp bëggoon naa nga xamal ma cere ak ngëmb ak ñalak. Cere mooy
Dama bëggoon sa gone gi defal ma ñalak ma yendu seeg yow.
Ñalak nag moom xam naa tënn suñu waa kër, waaye cere moom yaakaar naa ñi leen ko dàq bariwul.
Ah, waaye ñalak nag
moo të waa kër ga.
Yaakaar naa ni kay taxawu gone yaa ko fa man.
Kooku moom loxoom set na de. Waaw, léegi nag
moo ko fa man. Boo ko defal ma ñalak wala defal ma ngëmm, bu parent ba yeggee di nga dégg.
Bala maa ñëw ci ngëmb ak ñalang.
Waaw.
Cere dama cee gis ay safini ñeex yu bokkut.
Waaw.
Damaa gis ñii buñ toggee cere ba noppi, dañuy jël cere jal ko ci digg bi.
Waaw.
Jël ñeex mi wërale ko. Gis ñoo xam ne dañuy ràcc cere ji ba mu ràcc, ñu jël ñeex mi teg ci kaw. Gis ñoo xam ne dañu mel ne dañu bën a digg ba mu xóot ca maanaam fa ñeex ma war fi ma njëkkoon a wax xam ne ñeex mi mooy wër, bii nag cere ji mooy wër, ñeex mi tuuru ci digg bi.
Wax nga dëgg.
Ma ñett yooyu mu bëggoon nga leeral mooy ban ak ban ak ban.
Boo gisee cere ji ñu dajale ko ci digg ndab li def bañ koo siim, nga xam ne mënuñoo jeex, dañu xam ne duñ mën a jeexal cere ji. Kenn ko ni ñu tàng defal sa kanam. Bu mooma ñeex jàllee, am na meneen ñeex mu ñu fa denc moo xam ni yombul ndongo sàmm yaa ko daa am.
Ci Yàlla.
Boo defee mu ñeex mu njëkk ba jàllee, ñu daldi fam nag ñeex ma ca topp la ñuy wax meew. Meew moom boo wayalee naan, boo rattee mën a naan. Mais yooyu nag ña koy wërale ndab la nag di ca di sëf di lekk, looloo waral ñu koy def. Ku noppi ñeneen mën a duggaat lekk te soppiku, ñam wa rafet, lekkin wa rafet.
Boobu
moom ñeex daanañu ko defee noonu.
Mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi.
Waaw.
Beneen ñaareel muy bi ñu ràcc.
Waaw, bi ñu ràcc ba mu ne taasal comme niñ baaxoo defee jamono ji rek, jël ñeex mi teg ci kawam.
Boobu dañ koy siim siimu tëkk tëkkal.
Mooy ni ñuy tàngalee ndox mi wala?
Dañuy tàngal ndox ma siim ko siimum tëkk tëkkal.
Nga xamante
Xaw ma xam nga siimum tëkk tëkkalam déet.
Ah, dafa am lu ma yaakaar dama lay wax moom la am déet, damaa gis yenn saa yi.
Waaw.
Dañuy baxal ndox ba mu xaw a nooy.
Waaw.
Ñu siime ko cere ji ba cere ji xaw a sekki.
Waaw.
Nga daal di koy ràcc ba mu baax. Barke Rasulullah, nga jël ñax mi ne ko ci.
Ah, yàgg ngaa dem ca waañ wa de. Buñ ko siimee noonu nag siimu tëkk tëkkal. Jël ndawal ga nga xam ni ndawal wata boor la. Teg ko ca digg ndab la. Loola ñëpp maase di ko mën a jëfandikoo. Kooku mooy cere siim.
Cere siima ngoog.
Waaw.
Ñu ñëw ci bu mujj bi.
Ñu ñëwaat ci ban?
Bu mujj bi dama bëriwut lu ma koy gis ni, mais daan naa ko gis nga xam ne dañuy jël cere ji mu ñëwee wet ba noppi.
Waaw.
Ñeex mi moom mooy nekk ci digg ba, comme na nga defe woon benn cere ji nekk ci digg ba, bii nag ñeex mi mooy nekk ci digg bi, cere ji nekk fa ñeex ma ne woon.
Waaw waaw. Mag ñee ka amoon ni pexe. Bu booba ñeex ma daa ëpp cere ja. Te ñu bëgg ñëpp jariñu ca.
Ci Yàlla sunu borom.
Boobu xalaat la.
Kon loolu mooy cere.
Cere moom.
Cere yi nag dama am lu ñuy wuute la, dama gis borom bët bu dijj bi ak borom bët bu sew bi, may laaj ba xam dafa am ay tur wala benn rek la.
Bu dee Kajoor ba Bawol day la cëpp cere ju dijj la ñu soxla. Te ña nga xam ni ñoo fa cosaanoo. Bu fekkee nag fu demee ni Saalum la jëm gën a jëm penku, cere yu nooy de laa fa daa gis yoo xam ni noo man def day dañ koy defar ba mu neex, waaye ci teewul moom day nooy, doom bi day sew ruuj.
Nga xam ne buñ koy teqale, ña ngi koy teqale ca diggante buñ ko tojee ba noppi ci inde ba fa ñu koy laye ca tame ya. Fa lañ koy xaajalee. Bu fekkee dafa bëgg di borom daa bëgg mu dijj, mu jël tame bu dijj bi.
Fa ñu koy mooñe.
Waaw kay, bu fekkee daa bëgg mu dijj, mu jël cere ju dijj bi.
Ca mooñ ga lay tàmbalee.
Ah, ci mooñ gi lañ koy tàmbalee.
Doom bu sew.
Doom bu sew ak bu dijj.
Ak doom bu dijj, digg doomu ak doom bu dijj. Mu ñetti doom.
Cere ju dijj ji de léeg-léeg boo ko wokk de, boo ko lekk day mel ne day wokk sa ba léegi moom.
Boobu cere moo neex a boole ndawal. Waaw waaw.
Carloog nga de. Léegi ñu ñëw ci beneen bi ngeen lekk to beneen togg bi nga waxoon muy lan? Ñalang.
Ñalang nga bëgg a dégg?
Waaw.
Ñalang yaatu na ca Kajoor ak Saalum. Kajoor ñalang sif daana ñu ko def, ñalang goo xam day ànd akum ñeex, loola sangal lañ koy defee muy ñalang. Am na ñalang sif, am na ñalang goo xam ni Saalum dañ ko wax ñalang móot, muy ñalang goo xam ni day dëgër lool. Ba ñu koy liggéeyee nag ca cinde daañu ko fonk bañ man koy jëfandikoo, te noone mu defee ni siig dañ koy moytu ñoom ba man rataxal ko lañ ci njumtukaay yiñ koy booleel bañ man koo jëriñoo. Bu boobaa soo añee bu ëllëgee da nga yàkkamti ñu def añum ñalang. Kon ñalang a ngoog, ñaari ñalang a ngoog.
Ñooñu ñooy ñalang. Am na beneen boo wax léegi nga ne cerey
ngëmb.
Ngëmb mooy lan?
Ah, kooku kilifa lañ koy toggal. Doom bi day rëy, boo ko seetee da nga yaakaar ne li ñuy wax araw karaw la lay nuróol. Ndax doom ba day gën a dijji doomu cere. Boo ko seetee da nga yaakaar ni kii kat day karaw ngir lu mu day araw ngir lu mu defee ak ab laaxu karaw yu ni demee, waaye fekk ne booba ngëmm la ci jublu. Ngëmm loola dañ koy tay ko lu man ñetti tànk. Ñetti tànk boo déggee ñu koy wax dañuy tay pippi mu suus, ñu dolli tayaat mu suus, ñu génne toj dellu ko tayaat mu ñetti tay. Bu boobaa bu ñu toggee ndawal gi nga xam ne aw na yoon lool, loole nga xam mooy ñeexum ndawal ma, moom lañ koy ci lañu koy sóor. Buñ koy sóoree wëlbati wëlbati wa bàyyi ko tuuti mu naan ñulug ba ñu yàq fam ndawal ga di ko ca teg.
Loolooy ngëmm. Yaakaar naa ne gone yi ko daje ñoom bëriwul.
Man nag du ma ne lekkuma ko, waaye dafa mel ne.
Noonu ma la ko waxee de moo amoon. Léegi nag dañuy jubbanti cere yi, naan cere lay ak cere marakis ak ñu demee noonu.
Léegi Ma gis ñu mujj ñii ci boppam buñ toggee cere ba bàyyi.
cere yi daa bari. Waaw.
Dañ cay def beurre.
Waaw.
Def ca suukar. Def ca raisin, am dañ ca def mel na ay mboq xumul ba nga ne cere ji daal fi mu toll nii boo ko gisee doo ko xàmmee supp kànja bu yàqu. Léegi cere yooyu moom yéen suñ ko lekkee daan lekk yéen nu mu leen di def?
Cere lay lañ ko daa lañ daa wax, lañ daa sonne noonu. Ca Kajoor, waaye nag nii nga xam nii lañ koy nii di waajale moom di daana wuute.
Dina wuute.
Ndax dafa am suukar lu moom. Am lu safaanu suukar lu moom. Moo tax toggini léegi ak yooyu, toggini léegi ak yooya am nañu wuute ca mag ña nañ ko daa defee. Amoon nañ ko, waaye nag ñoom dañu daa seet li nga xam buñ ci defa jëriñoo tey, man caa fab leneen la jëriñu ko ëllëg, bañ a fab jiw wi suul ko ci tooba mi benn yoon.
Maanaam daal Ba noppi itam togguk mag ñooñee moo ëpp njariñ ci yaram ci togg yi léegi yi, ndax bu njëkk ma mag ñi dañuy def ci ñam dañu koy seetlu xam ko, waaye léegi nii nag moom loo jàpp ne boo ko ci defee mu neexal ko rek nga def ko ca. Xamewoo lu baax ci yaram, xamewoo yu war a ànd ak yu warut a ànd.
Ndax jàngoro yi nga gis léegi ci démb gisoon nga ko ca mag ña?
Déedéet, moo tax léegi nga gis genn gone nga ne ko ñaata at nga am, mooy la 18 at, mu leeral nañu ne kii 100 kilos li ko manqué bariwut. Gis koo xamante
Booba di nga gis ko am 18 nga ni kii de fukki atam ak ñeent wala fukkam ak juróom matu.
Nga xam ne yax bi day dëgër këkk.
Nga xam yax ba day dëgër.
Léegi de koo ci gis Da nga yaakaar ne doomi diw may bëri la.
Fit wa dëgër. Boo démb la mag ñi daal defar gone yi. Waaye léegi dañuy bégal gone yi.
Ah, kon defar mag ñi ak bégal gone yi dañoo nuru waaye du benn.
Defar ak bégal. Bégal ci li ko neex rek.
Ah, defar ca la gën.
Nga koy xepptal.
Ci Yàlla.
Kooku mooy bégal.
Waaw.
Waaye li nga xam ni nag da leen di jagal daa wuute nag ak na nga leen di bégale.
Dafa am cere joo xam ne daa mel ne damay gis ñu jël doom yi génn ci xaal.
Waaw.
Di ko ci liggéey, damaa xam nuñ ko ci liggéey daal.
Kooku mooy lool ca ñeex ma lay nekk.
Waaw.
Moom la ñuy wax jaga.
Cere jaga, ah.
Cere jaga ngoog.
Moom mi daa mel ni
Ka nga xam ne daa sant Mbeng gane yaari woon ànd ak doom ja. Ndey jaa ngi koy dénk ni ko rikk waay boo demee na nga bu nu demee na nga yiwe lekka lekki lu nit di ko Naat ngir bu demee mu ban faa def loo xam ni daañu ko xoole di ko waxtaane boo lëgee.
Di ko yedd.
Ñu indi leen cere jeeg fekk mbëtt lañ ko dawale. Boole ko jaga ji mu sakkan lool ñu ji këll yi ki nga xam mooy gan geeg doom ji. Gan gi ñaram ñaram jóg ni kobos doom ji, doom ji wàññi wagg ya gën a mën a tibb. Mu wokkaat ko, mu ne yaay bàyyi ma, saa bàjjen bàyyi ma, cere mbët ak jaga nga di ko sikkal, man damay lekk ba regg. Xam nga def na jëli loo xam ne bàjjenoo am na fa kersa, waaye loo naab naab sa aat du tee nga gën koo naab ndax bis ba. Kon ñëw nga ci jaga kon. Kon may naa la plan boobu nga xam ni moom mbëtt beeg cere mbëtt ak jaga moom gone yi dañ ko sàggane te plan bu aw yoon la. Lépp ca tool ya la jóge.
Kon de xanaa soriwut ak ki demoon gane ji ñu koy booleeg xale bi ci ginaar gi. Kilifa gi bëgg a desal te xale bi moom xamul loolu, di jëlëb ginaar gi rek di lekk.
Waaw waaw.
Bi mu koy ñeññe mu ko wang ci digg bopp bi nekk kooku xale bi, xale daa teg bopp daa tëdd tàllal tànk seen guy mooy kii gën a gaaw a dee, lekk rek mu dee.
Naka jekk gone gu yaroo sagoom.
Wang waa dal xam naa ne ku déj ci digg bopp rek ngoy daa teg tib bi daa sedd guy, waaw lekk rek mu dee ki gën a gaaw a dee.
Gone gu maamam yar day mat a tagg, day mat a dénk bala ngeen a dem.
Bu dee tukki, dañ leen di dénk di leen naap ngir bañ ñu def fa njuum bi kam.
Waaw kay, léegi kon am nañ togg yooyu ba noppi.
Waaw.
Am nañ garab gi.
Waaw.
Am nañ ñi nga xamante ni itam ñoo ko doon wut, mi borom xam-xam yi nga xam ne ñoo dem tànn garab gi bàyyi ko. Kon yii am nañ ko, waaye nag am na lu des.
Waaw.
Muy garab gi, garabu pénc gi.
Waaw.
Buñ ko amee mooy ku diib sa garab ak pénc.
Waaw.
Yendu ci ndéenéer. Baatub ndéenéer ma di ko dégg te xawma ko.
Ndéenéer laaj nga lu mat a laaj. Ndéenéer foo xam ni lala daa yi ci digga kiiraay la, nga xam ni tey boo fa demee doo gis dara lu ca bokk. Kon ndéenéer fu dara nekkut, set wecc, leer nañ, naaj wa nekk fa, te ku war a nëbbu aw naaj, war a wut ker goo kerloo, ñu xaj la ko, yendu nga ci ndéenéer. Ndéenéer a ngoog fu dara nekkut.
Yendu mooy lan?
Laaj nga lu mat a laaj. Yendu mi ngi tàmbalee ci bu 11 heures jëmmi ji jotee, ña daa takk gawar ya daa takk, bu ñu takkee diggante tisbaar ak takkusaan la cëpp la ñuy tekki. Xam nga ne booba tàngaay jot na. Yaakaar ne penc bu ñu dal foofe ñu daan yaakaar jéem bu ñëw fekk fa ngéneer, booba yaakaar tas na. Kenn dala ngoog.
Dama dégg léegi nga wax ba ne 11 heures jàpp midi. Te ca jamonoy mag ña xëy na montre yaatuwutoon nii mu yaatoo.
Waaw.
Te ñëpp maase nañ wax ne, wala boog ñu bari maase nañ wax ne baatub heure français la.
Waaw.
Baatu waxtu arab la.
Waaw.
Léegi ñoom nuñ daan fexe bam si ni fi bopp duñ tudd arab bi, duñ tudd français bi?
Daanañu wax yoor yooru góor.
Yoor yooru góor.
Yoor yooru góor.
Mooy diggante boobu.
Boo seetee jamono yi ci 11 heures lañ ko mën a xool.
Waaw.
Ña nga daa tàmbalee ca bu jant bi yëkkati ko ba matu gopp. La ma ñi daa tàmbalee. Ñu bu demee ba yoor yooru góor, ñu sogee yegg nag njolloor. Njolloor moo daa dajante jamonoy tisbaar mbaa daw ko sori moom njolloor. Bu jant bi nga ci ko nag tisbaar yi dugg. Noonu la mag ñi daa toppee ker yeeg jaarukaay yi.
Ah, noonu lay amee ab bëccëg, digg bëccëg, am duggee ci bëccëg Ah, dem ci digg bëccëg, dem ker gu sedd, dem tàkkusaan, tàkkusaani suuf, marax bi.
ba ker ñu yegg guddi. Waaw.
Toppee ko noonu ba ca guddi gi, xaaju guddi suuf sedd.
Ba ñëw ca xaaju guddi nag. Ba yegg ci ay njël.
Ak i suuf sedd, waaw ci.
Ñoom seen dara manqué wut woon. Te seen nattukaay yu dafa teg woon ci yoon.
Nga xam ne buñ ci wax rek ñi ko ña ko dégg danañ ko xam.
Ku ko dégg xam ko. Waaye léegi montar yeeg nattukaay yi jaaxal na gone yi, bu jaaxal gone yi jaaxal na mag ñi.
Moom kay yenn saa yi ba doon dox ba mu yàgg nga gis menn mag ne ko ba montar amagutoon waxtu wi nuñ koy waxee.
Waaw.
Bu ma tuddal waxtu, bu ma tuddal heure, dana fa yàgg du ko wax de.
Boobu ñoom daaw ñu gërëm sax. War ñu réer. Ndax ci biddiw yi lañ daa, bu dee guddi ci biddiw yi lañ daa sukkandiku.
Waaw kay.
Bu dee bëccëg ñuy xool takk ndeer, teer garab yi takk ndeer yi. Mu di leen gindi.
Ok, léegi buñ demee ba wax ne ku diib sa garab ak pénc yendu ci ndeneer.
Waaw.
Léegi tey baat bi bu ma ko bëggoon a jël di ko méngale ak jamono ci méngale ni woote tey boo ci njëkk a jël.
Ku diib sa garab penc yendu ndéenéer. Ku yàq sam réew gis ku yokkutum réewam.
Teel foofu benn.
Benn ngoog.
Léegi gis nga Mali.
Waaw.
Ma ngay tàkk. Burkina Faso yëngatu na. Réewum Tchad yëngatu. Réewum Niger yëngatu. Réewum Nigeria mi ngi yëngatu. Ukraine ma nga ne di yëngatu. Te Taïwan balaa yàgg dara Siin yëngal ko. Léegi nag yi réew yëpp kon ñoom yëngu nañ ñoom.
Waaw.
Kon ñun ñi sunum réew yëngoogu nañ ko toppatoo.
Waaw góor. Daa mel ni de lu mel noonu moo yëkkati baat bi tey jii. Ngir sunu xele yi toll ci jóg.
War a jóg, war a góorgóorlu, war a suuxat seen garab penc. Waay waay, nañ suuxat garab penc bañ leen a di waay bàyyi laan.
Kon garab yi seen penc yi, suñu garab yi penc ñun mooy ñan? Wala Mooy lan?
Mooy ñan?
Waaw.
Kuréel yi nga xam ne dañuy dajaloo ànd samp njiit di fakkatal njiit loola ba njiit la ñu doon tabax mënu ko yeggale ndax ñàkk gañ koy bëgg a yëkkati. Loole bokk na ci garab penc. Garab penc dem na ci borom kër ak këram ak ña nga xam ne moo leen jiite, moo leen di teg ci yoon. Bu ñu demee ba nga xam ne xalewul ñu lu may li tas kër gi. Kon loola te am na léegi de, te dafa am léegi bari. Nekk ci kër gi fa dund te bëgg kër ga yàqu dafay dafa bari léegi. Kon li xew léegi.
Kon
Garab penc lañ ko mën a féete.
Kon daal manees naa wax ne gépp kilifa ca lam yilif manees na ko woowee garab cim penc.
Garab penc ngoog.
Léegi ñu ñëwaat ci beneen bu wala banaat.
Waaw.
Ma ne wala banaat, léegi jël nañ boobu bu njëkk muy réew mi, léegi dañu ñëw ci beneen ndax wax na ne baat bi dafa bari ay njëriñ yoo xam ne foo ko jël mën ko faa jariñoo.
Acca ñu jëlal beneen baat. Wala beneen fànn bu mën a jëriñ.
Waaw kay, beneen fànn bu mën a jariñoo ci baat boobu laa bëgg a xam.
Waaw, nan dem ci gone yi nga xam ne dañuy war a nawetaani. Nga xam ni njëriñ dañ koy wuti. Bu ñu demee ba njëriñ de war a ñëw nag, ñuy gundo xataal ka leen jëloon, ñuy góorgóorlu. Fas yéene am jom. Ñu di ko gundo xataal ba la ñu jóge woon ca nawet ba yëgul.
Loolu de bari na la muy am moom nawet yi ba nga xamante nawet ba dara desul dul jël sa xaalis dem.
Ngay xat gundo xataal borom kër ga.
Nga di ko cokkaas ak a taxawu.
Waaw. Loolu de am na te bokk na ci li gën a li nga xam ne moom la gone yi war a jégg.
Nga xam ne ki nekku ci tool bi tam na ko jàppe ki nekk ci métier mi di ko jàng rek.
Dem na ba ci métier mi ndax mu ay tool moom mooy béréb ba ngay yëngutoo. Xeet sa patron ba lay jàngal métier. Yàpp ko. Recette ba nga xam mooy ruus nga iñaane ko ki lay jàngal métier te yow mën a góor. Loolu am na, yaatu na.
Nga xam ne
Loolu bokk na ci diib sa garab peñ.
Nga xam ne nit day nekk ci barab di fa liggéey.
Waaw.
Teraangam nekk fa mu jaar ci suuf di ko yàq.
Waaw.
Nga xam ne yàq googee mu koy yàq tey ji ma ngay diib garabu péncam, ndax bu bis bu diibee garabu péncam ba noppi ne dana yendu ci ndéenéer.
Waaw, mu yendu ji ndax buñ ko jëlee foofu muy liggéeyee. Dina wëndeelu ji soog a amaat fu mu liggéeyee.
Mbaalam doon liggéey Mbaalam doon liggéey fa fi yàqu nag.
dina ko yomb. Waaw waaw. Mooy di ba tey dafa yaatu de.
Waaw, xam nga loolu tam dafa xew ci jamono, da ngay gis koo xam ne day liggéey ci ab barab, waaye saa yu génnee, moo xam entreprise la, moo xam lu ma der foofu rek la yàq. Moom leer nañu ne kii mi ngi diib ak garabam, te bis bu garab gi bu ko diibee ba noppi dana yendu ci ak ndéneer, mooy dana toroxal waa garab ga, toroxalaale boppam.
Nga xam ni moom garab penc ke du moom rek moom moom, waaye moom bu ko loree loraale, bu yàqee garab ga loraale ñëpp, day lor loraale ñeneen.
Léeg-léeg am bàyyi sàdda day nekk ci ab koñ di fa jëriñ njëriñ lu rëy, ñëpp teg ci seen bët. Yow mi nga soxore ko nga dem fa njariñ la doon balle di jëm si ci moom, nga di ko jéem a jaar di fa cor ay tànkam ngir mu yàqule fa, te bu fa yàqulee nga yàqal waa pénc ma yëpp.
Bu ko defee du caageenu man mii rek lañ yàqal. Yàqal nañu ñeneen ak ñeneen, te kooke ko yàqit dañ ca daa jëriñu.
Ci
ba def jëli boo xam ne mënatu faa jëriñu, yaatootu fa, mooy waral lu bari di xewe noonu.
Kon de waa pénc yi war nañu fonk seen garab yi.
Bu baax, borom atelier yi nañ fonk atelier yi ak nañ cay dugal.
Lii de yaakaar naa ku ko dégg ku ne mën ngaa demal sa bopp ci sam xel, ndax li ñuy wax ne baat bi ñoon liñ ciy def mooy ubbi ko wan la fi nga war a jaar, la ca des nag dañ koy bàyyi ak yow, kenn ku ci nekk nga xalaate ko na nga ko déggee ak bunt buñ la ubbil nga jàllale ci sa bopp ba raw ci fi ñu yem.
Day junj, te junj doy na boroom xel. Nit ki bu yeewu it gend naa ku yeewu. Ndax dañu ni gone gu nekk kër mag la xëyee. Boo gisee gone xeeb ko, Fekk na kër mag la xëyee. Boo gisee nit ñi ab dof la, fekk na kër nit la xëyee. Yooyu yëpp nag day loo xam ne dafay jaxasoo ak doomu aadama yi. Ki nga xam ne daa yaroo sagoom nag moom li ko neex rek mu leen loolal déedéet. Yitte ba nga am la gone gi am, yitte ba nga am la dof bi am. Ndax dof bi day añ ak a reer, gone gi añ ak a reer.
Léegi kon Waaw kay, fi ñu jeexale mooy Ah, gone mooy ku ne ëllëg.
waaye bul xeeb gone gi. ndax mooy doon ku ne ëllëg. Gone mooy ku ne.
8 waxtu de jot na. Léegi fi ñu jeexale mooy.
Waaw.
Man dama laa war a fonk, ndax li tax ma war laa fonk mooy yow sama garabu penc nga. Te penc mi rajo bi mën naa ne moom la. Te danga may jariñ, ndax yaa ngi wax kàddu yoo xam ne nit ñu bari ñi ngi koy déglu. Ñeen ak ñeen ñi mel na yow samay garab yi penc lañ. Kon tey ji bu kenn dikkee jógee fee di ma xeebal Baye Sadda, yow la concerné, yow yaa ko xeeb, mais man xeebuma ko. Bu nit jógee fee di ma xeebal Baye Mor Gueye, yow mi koy xeeb yow la concerné, man xeebuma ko. Bu nit diggee fee di ma xeebal Baye Cheikh Kane, mbaa mu may xeebal Baye Bolle Mbaye, mbaa mu may xeebal Baye Cheikh Diarra Fall, mbaa Baye Amady Gueye, mbaa Aliou Samb, mbaa mu may xeebal Imam Bey, yow mi koy xeeb yow la concerné. Waaye man sama garab gii nga xamante ni mooy sama garab penc gii, kenn du ma ko diibal, ndax soo ma ko diibalee ba noppi lañ may jariñ ñoom ci li ma leen soxlaa, yow ndax danga ma ko jariñ, ndax man nga ko sax.
Moo na nuy dey ikaabay suñ penc, ndax lu ñuy finc ikaab lañ ko fince, lu ñu séddalee ak di ko séddoo ikaaba nu ko séddaleel, ndax xam-xam ya njëriñ yi ikaaba koy tasaare bañ mën cee jëriñ. Kon sant ci kaw sant la. Waaye nag bala dara xew nag naa nuy nag sëñ Lamp Jenn moom sëñ Naar Jenn li bàyyi boole di wax xaritu mag ñi, sëñ Lamp te njenn noo koy nuyu, di nuyu bàyyi boole di ko doole ñaanal. Sëriñ Ma Njaay Njaay noo koy nuyu, duñ ko fàtte benn yoon. Ku ci mel ni sama ñaari Momadou yi, Momadou Maroon, Momadou Bay, duñu ko fàtte benn yoon. Sama ñaari góor yi, góor a Géy ak góor a Sow, ñoo ngi leen di nuyu. Fàtte wuñu nag suñ bokki mbërlab caam yi, suñ bokki mbaakol yi, muy Kajoor Kajoor yi. Ku ci mel ni sëñ Moustapha Thiam, noo ngi koy nuyu di ko doole ñaanal. Ñu dem ci jigéen ñi nag, ku ci mel ni soxna Fatou Mbeng, noo ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jottali na ko. Nuyu nañu ñëpp, gërëm ñëpp.
Léegi nag Baye Sadda.
dolli ñaanal ñëpp Mbacke.
Baye Bolle moom nga nuyoo, dama bëgg nga di ma ko ñaan lu baax, nit ku baax la Baye Bolle moom, moom Baye Mor Gueye moomu.
Ah, ku lim doo mata waaye kenn du leen fàtte, ndax liggéey bi muy liggéey ci rajo bi, yow de yaa nuy kondir ci rajo bi, waaye Baye Bolle yegg na foofu.
dëgg yàlla
Sa xalaat sax loo xalaat xalaat rek faaw mu am des, ndax moom Baye Bolle bu fekkoonte ni tool buñ ma daggal la de, Baye Bolle laay def jëwriñ.
Mat na ko sëkk.
Kon mat na ko, mat na ko, matale na ko. Ah, ñëpp nag ñooñ sama ñooñ, bàyyiwuma kenn, waaye ku lim doo mat, imaam day noo ngi koy nuyu.
Léegi xaaral ñu déglu benn taalif tuuti rek door a ñëw yëkkati jotaay bi benn minute rek, dégg nga.
Nel tekk diglu murit ma dey la yow te nga fëx, ñoo am lu kenn amul fii rek la maa la ko wax. Ikaab de mooy sunu yëf, moo jëf lu këf sunu xol, moo saf ñu baax ñi ndaxam day sof lu baax di ca dox. Moo saf du sàppi du soof, lim saf keneen du ko xam, ku bokkul ak ka ko mos tax xamtikul li nga sex.
Léegi maa ngi nuyu Serigne Bousobé Ñang. Baye Sada, xam nga Serigne Bousobé, maa ngi koy nuyu baax, di nuyu sëñ Xaalit Mbacke moom maam Thierno, Baye Omar Diop moom sëñ Moustapha May, di nuyu Baye Cheikh Gayri Diall ak Baye soxna Ndeye Ndiaye ma ngi ci ndilliki, soxna Fat Sarr, soxna Ndeye Ba, soxna Aminta, soxna Police la it mi ngi lay déglu, maa ngi koy nuyu bu baax.
Soxna maam Bousso Mbacke Tamba.
Waaw, soxna maam Bousso Mbacke Tamba maa ngi koy nuyu, di nuyu soxna Police la.
Di ko doole ñaanal. Ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm di doole ñaanal ñëpp jàmm, yal na nu yàlla boole doole jàmm.
Léegi yow boo noppee fii da ngay dem dallu ji eggale wala da ngay dem ca garab ga?
Voilà jëf.
Aywa demal, jërëjëf, sant nañ la.
Dina moom. Voilà jëf, jërëjëf.
Aco jërëjëf, sant nañ la bu baax.
Kooku mooy Baye Sada Dieng doon woote foofe ca Madiana. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Serigne Kamal Fall maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Serigne Lamp Jenn maa nga ca Njenne, di nuyu Serigne Afia Guèye, xalifa bu Serigne Afia Guèye maa nga foofe ca Touba Bakura, ñi ngi koy nuyu baax, di nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki ak Serigne Mourtala Ka, ñoom ñi ngi leen nuyu baax. Soxna Ndeye Ndiaye Fat Sarr Ndeye ba, ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu te di leen ñaanal. Di nuyu Serigne Daali Ndiaye mi ngi fii ci Ndaam, Baye Moustapha Thiam ca Mbërndop, waa groupe waxi wolof ba, soxna Oumy Mbaw ñu ngi koy nuyu baax, soxna Adama Fall ak soxna Binta Kassé, Serigne Makandi Ndiaye ca Touba Thiey ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Serigne Paté si ma ca Fuuta, di nuyu itam bu baax Baye Amady Guèye, ñoom ni ma ko waxee léegi, ak Baye Luy Samb ak ñoom Baye Boole Mbaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Baye ma Ndiaye Ndiaye ca Touba Ndiané maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu bu baax Baye Cheikh Diarra Fall sama jàngkat bi, maa ngi koy ñaanal. Baye Cheikh Kayri Diall góor yàlla borom aras moom day yéeg ci aras ak ñëw rek, ñu ngi koy nuyu baax. Serigne Moustapha Mbaye Sam conférence yow itam maa ngi lay nuyu bu baax. Cheikh Lo numéro 4 nee na woon ma déema nuyu yow, dama lay diglu ba nga jeex doo ma nuyu. Cheikh Lo numéro 6, waaw, wala 4, nañ jël 4 bi rek. Cheikh Lo numéro 4, kon ñu ngi lay nuyu bu baax. Soxna maa ngi Mbacke Dende moom sëñ Mahamadou Mourtala Mbacke ak sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, sëriñ Abdoul Ahad Mbacke moom sëriñ Soyebu, maa ngi koy nuyu njabootam yëpp, sëñ Abdoul Ahad sëñ Abdoul Ahad Soyebu, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu doon ànd ak ñun ci seen jotaay bii di waxi wolof, ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM. Yàlla mi borom jàmm te am ko tokum defal jàmm nga am jàmm, yàlla nu ñu defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.